Asalaamaaleykum, man Modou Lo maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.
Mu ne tël gàmba jàkkaarloog moom dina xam ne golo golo du golo du kañe de.
Yow xamoo ne Ndione simbu gaynde la. Dama lay laaj rek, yow xamoo ne Ndione simbu na.
Ba léegi da koy def.
Ah déet, xaw ma di jaar na ci di.
Xam man xamal ma ci intéressé na taxaw nekk doomu aadama rek en tant que loxo noo bëgën baal bët gémmi leneen li ci des ay détails rek intéressé wu ma.
Man xam nga lan laa xalaat, ñu bëree ba pare mu ñëw faama.
Ah ba demee na.
Damaa yaakaar ma bëree ak moom ba bët set ba guddi mu sangu ñëw suma kër. Man am naa yaakaar ci Baye Mandione. Baye Mandione mi daf ma faa.
Lutte TV bi may bëgg a way mooy télé bi mujj a ñëw gën a siiw ci réew mi. Lutte TV dinaa leen jiin su ma tëddee ba guddi xaaj ma nelaw nelaw mënu ma nelaw. Lutte TV lay seetaan ngir am lamb jee waaw gàcce nga laama. Seen liggéey ci réew mi rafet na lool, seen liggéey ci lamb ji ràññee nañ ko lool. Lutte TV man di bëgg naa leen, man di wéy naa leen waa.
Ci loo nekk?
Maa ngi sant bu baax a baax.
Lu waral lii nii li may gis nii?
Waaw, teewaay bi lu ko waral comme d'habitude rek, xam nga chaque jour ñun ñu ngi nekk ak mbër mi. Waaw, mbër mi bu sëñ Touba wootee safar tey mu nekk ci ñun dañ ko war a accompagner ndax loolu moo ñu war, ndax ñun amuñu ku dul sëñ Touba. Waaw, moo waral bés bi nii nga gis set setal yi, gis nga xale yi. Waaw, ndekki yaa ngi fi, lépp a ngi fi, berne yaa ngi fi. Mais tey comme instant bi tàmbalee guñu quoi, dañoo nekk ci set setal, mais suba la ñuy tàmbali safar bi ba bés bu mu yem. Ba màggal gi, barki maam Seera Fall.
Maa du safar rek.
Waaye safar bam sasin jannatun la nga naan lan, mbër mi jar na ko.
Balla Gaye 2.
Lamine.
Ci loo nekk?
Maa ngi fi.
Yaa ngi waajal safar bi?
Maa ngi waajal safar bi, yaa ngi gis set setal bi de, waajal safar bi rek incha allah.
Chaque année da ngeen ko doon def wala ren ngeen ko njëkk a def?
Dañ koy def, mais ren bu ren bi moom dafa doy waar trop.
Ngeen koy yaatal.
Dañ koy yaatal, ñëpp xaj nañ si.
Mbër mi nee na yaatu.
Na yaatu, ñëpp xaj nañ si.
Dafa war a yaatu de màggal gi.
Lamine, siyaar nañ la de.
Delloo siyaar.
Naka tey nag? Ah, ñi ngi nii de di waajal chaque année rek. Yàlla day gën a yokkal affaire yi quoi, ndax chaque année ñu ngi koy def muy ñi si gën a gis ngëneel quoi. Day ñaan yàlla, yàlla gën ko fee bàyyi quoi, wéral cëram, lu mu bëgg si làmb ji suñu borom defal ko ko quoi. Mais champion la quoi, lii nii yombul quoi. Ba keroog muy jeex nag ñu ngi ci chaque jour safar. Kontaan nañ ci yow.
Yow la wax.
Ma ne ginnaaw bu ñu sant yàlla julli si yonent bi, waaw, Balla Gaye dañ koy ñaanal gudd fan ak wér, ñun ñëpp ñu fekkee ko. Yaa ngi dégg, parce que borom baax la, nit ku am yitte la si nit ñi. Yaa ngi dégg, amul benn problème, koñ bi yëpp dafa sekk ak ñoom jàmm. Yaa ngi dégg, xol bi daa baax. Balla Gaye de da nga koy tooñ sax mu baal la. Yaa ngi dégg, ànd ak yow, nit du kese la. Ñun luñ koy ñaanal mooy si làmb ji roi bi mu ñëwaat fii si jàmm, ñu feetuwaat ko si jàmm. Yaa ngi dégg ah.
Day ñëw, day ñëw.
Non, day ñëw. Ñun xam nga ne couronne bi jaaxluñu, bu soobee yàlla day ñëwaat. Yow xam ne ñu koy jëlee.
Da ngeen waajal bés bu màgg bi.
Waaw, actuellement gars yi set setal fi rek, ma nettoyé waat koñ bi xam rek, ndax koñ bi moom dèjà ñëpp benn lañu, te xam nga dëkkandoo moom jàmm ci gën. Su tamit comme mbër moom lépp lu mu defee da ciy déggoo ak waa koñ bi, moo waral boo yi nga gis leen am yeneen boo yoo xam ne ñu ngi ci ginnaaw ak yooyu.
Moom yàgg naa def safar bi wala ren la ko mos a def? Organisation bi ci am nii.
Bee passé fekk ko fi, mais ñun ñoo ko def. Waaw, mais da ko yàgg na koo def nag, bu ko fi daan fekk da koy def, parce que bee paase daa fekk mu ngi préparé ko baax.
Mais dafa mel ren la gën a kii de màgg.
Waaw, ren moom affaire yi daa gën a yokk ndax 5 jours lañ jël.
5 jours ngeen.
Waaw, bu doon suñu sax tey ak ñu def ko sax bis bi mu tàmbalee ba keroog bis bi muy jeex, mais xëy na jot amul, mais yéene bi rek mooy l'essentiel bi. Waaw, ki ko daan def def benn fan mu ñëw def ko 5 jours, sant yàlla la. Kon yoonu Sëñ Tuubaa amul tànk ginnaaw.
Suñu interview bi kañ lañ koy def? Tey lañ ko waroon a def de, mais affaire yi moo ko yàq daf mel.
Waaw, dañu bàyyi bu yi passé rek 5 jours rek. Nañ xamee daal la 11 sala. Waaw, la 11 ñu fay ko. Yow far yow.
Mbokk yi, comme niñ leen ko waxee rek, luñ ji njaaga Balla mooy njàkk, moo waral liñ li ngeen gis sànq, li ngeen jotoon seetaan, moom lañ toogal nii nag, ñu fas yéene waxtaan ak moom bu ko rek ci loolu ak lan moo waral mébét bi. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre le tv.com, ñu yaatal ak moom. Balla, maa ngi lay bëgg.
Maa ngi lay siyaar ku baax, di la bëggee bu baax a baax a baax, di sant yàlla bu baax, di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Sant sama ñaari waajur, di sant suma sëriñ, Sëriñ Bassirou Bara, di ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla yokki leeram te taaf ñu ci barkeem. Di ñaan sëñ Mountakha mu yàgg fi loolu te wér. Njabootu sëñ Babacar Sy Maam Limamou Laye Bou Kounta Ndiassane ñëpp, waa kër Cheikh na Cheikh Sadou ñu yàgg fi, rawatina soppay Balla Gaye 2 ak encadrement beeg ASF beeg yëpp. Waaw, maa ngi lay siyaar.
Balla dafa mel ni heure bi daaw ko fekk mu yeewu de.
Non, heure bi daan na fekk ma yeew, xam ma yeewu te daat, waaw.
Waaw, léegi dafa mel nelaw bëccëg jeex.
Waaw, gëj naa nelaw bëccëg ne, wax dëgg Yàlla gëj naa ko def. Loolu la.
Lu ko waral, safar bi la wala?
Non, même bu dul safar bi gëj naa nelaw bëccëg, wax dëgg Yàlla, parce que maa ngi nekk suma entraînement, affaire yi demee noonu, waaw.
Ñu ñëw fi fekk fi ñuy def set setal, xale koñ bi di def set setal, ñu gis fi tamit ñu yeew fi ay nag, ñu ni da ngay def safar, donte yàgg nga ko def, mais ren da nga ni ne gën a màgg.
Waaw, xam nga safar moom daaw boo seetee fekk ko fa heure bi moom ma fekk Paris. Waaw, te dama ko doon misère nag, Yàlla dogal tey ma fekkee ko, dama ne li daaw li ak lu ren li lay boole def ko benn. Donc loolu moo tax wax dëgg Yàlla mbiru Serigne Touba day gën di màjj rek. Nit moom boo nekkee ci lu baax, mu leer na la ci lu baax nga nekk, war nga jàpp ne sa biir xol ak sa xel sa xalaat ne chaque jour day gën a yokk. Loolu moo waral yokkute bi. Waaw, Serigne Touba moo amul tànk, amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am.
5 jours léegi naa nga bëgg a enchaîner de tegale 5 jours di ko safar.
Waaw, Sëñ Touba looloo gën a ndaw ci ay mbiram, Sëñ Touba lañ ko diis, moo ñu ko jox, moo tax it ñu fas yéene ko def.
Màggal gi nag Balla Gaye nan la ci nar a demee?
Ah, màggal kon ñëpp rek, màggal ñëpp kon ñëpp ni ñu màggalee laay fas yéene màggali. Waaw, def lépp lu ñu war te Sëñ Touba rek tax.
Léegi safar bi nag yi pour chaque jour benn ngay rey wala chaque jour trois wala chaque jour cinq?
Waaye ñu ngi ñaan Yàlla daal, suñu mbébét mooy chaque jour ñu rey benn, incha Allah. Chaque jour ñu rey benn nag, daal koy jox jaamu Yàlla yi. Waaw, wàcce kaamil, sikkar, jàng xasida yi. Loolu daal lañ fas yéene def, waaye chaque jour incha Allah suba lay tàmbali. Te chaque jour bu neexee Yàlla suñu borom dañ togg añ, togg reer, togg ndékki, joxe boisson yi, joxe beñe yi, joxe buy yi, joxe café yi. Waaw, loolu daal la ñu war a def incha Allah.
Zikar yi moom dafa mel ni yaa ngi ci répétition yu méttee méttee moom.
Man Baye Fall la, man Yàlla moo dogal rek ma dugg ci làmb gëj a sikar, mais daan naa ko def. Dama bokkoon daara boo xamante ne ñu naan ko soxna Kiné Fall, mu nekkoon doomu sëñ Abdourahim Fall, nekkoon ñaari Baye Fall, mu nekkoon laxasaay, nekk murid pire nag, moom laa bëgg a nekk nag. Donc vraiment doon sikar, mais après finalement man nekku ci làmb ji, affaire yi demee noonu, mais tout le temps man ci sikar laa dëkk, waaw.
Xaal bi nga ciy àndal nag doo taxaw benn place di dem di ñëw rek.
Waaw, mais du teyef, xam nga affaire yi moom yëg-yëg la rek ak sentiment boo xamante yaa koy sentir sa biir xol. Loolu moo waral loolu, loolu kese la, mais du dara, waaw.
Bousse mbaa dina fekk affaire yi?
Bousse yaakaar naa ne léegi mu ñëw de, incha Allah dina ko fekk, ndax yaakaar naa mu ngi Paris te nee na mu ngi ñëw. Maa ngi koy wax nag mu teel a ñëw fekkee safar bi, ndax sama doomu nday la, sama nit la, sama xarit la. Maa ngi koy nuyu en passage bu baax a baax a baax. Di nuyu ñi nga xamante ne aussi tamit vraiment jàpp nañ ko ci mel ne Aziz Elimane Lam, Baye Ndiaye, xam nga ay Kor Ndiak, Masata, Idi Kale, Cheikh Mbacke, xam nga Baara Gueye, ñoom ñëpp vraiment wane na ne daal Géejawaay moo taxaw tey pour jàppale seen doom, jàppale seen xarit, jàppale seen frère pour ñu def safar gi nga xamante ne moom la Serigne Touba digle woon, moom la li nga xamante ne tey vraiment taalibe yëpp moom lañ bëgg di def. Maa leen ci sant bu baax, magu Géejawaay gi yëpp yëpp yëpp, vraiment ku ci mel ne Aline Sall, ñëpp maa leen di bëggee.
Dernier jour ni mu demee fii da ngay def ay baas wala?
Waaw, dañuy def ay baas. Actuellement naaj bi moo tàng, dañuy nekk set setal bi nii. Mais bu ñu paree dañuy baas fi, tànt fi. Waaw, defar affaire yi, xasaayid yi déggoo ma ne xasaayid sikaar yi lépp ngi fi.
Xasida yi moom xanaa mënoo ci lu bari moom, da ngay liifantu rek xanaa.
Xasida yi moom wax dëgg Yàlla mënuma ci lu bari te mënuma ko it.
Da ngay jàng rek.
Waaw, mais bu ma ko déggee daal xol mooy bëgg te xol daal mooy gis, xol lu mu gis rek daanaka mën na ko, ndax yëg-yëg la rek. Waaw, tellement que daal ñëpp ay ñëw bu soobee Yàlla, incha Allah.
Léegi am na lu ma la war a laaj parce que dafa am lu am barki démb nga wax en tant que grand frère Ama Baldé, combat am ak Tapha Tine, ñu ni taxaw na, ñu dañ jël avance départ, ñu départ ba mu yàgg ñu wàññeeku ni dañuy xoolaat. En tant que grand wam, noo gisee geste boobu?
Kan moo def loolu?
Ama Baldé.
Ah, moom moo ne ñu dëppaat.
Xoolaat contrat boobu.
Waaw, mën na nekk. Xam nga Ama am na ay magu làmb, am na Jules Baldé, am na ay Ata, am na ay Inn, waaw, xam nga ay Aziz Gueye. Donc xaw ma inn sax am na ay Aziz Gueye, affaire yu demee noonu vraiment. Donc moom bu defee loolu war na am na lu mu xalaat Ba war koo def. Donc peut-être xam naa loolu moo tax, ndax boobu léegi man gisante wuñu, loolu moo tax. Waaw.
Pour man sax yaa ngi xaaroon ñu xool ñu dem Casamance ñëwaat.
Ah voilà, tu es mon frère pour toujours, incha Allah, mais gisewuñu, loolu moo tax.
Salaamaaleykum, man Modou Lo maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.
Mu ne tël gàmba jàkkaarloo ak moom dina xam ne golo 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 du kañe de.
Yow xamoo ne Ndione simbu gaynde la. Dama lay laaj rek, yow xamoo ne Ndione simbu na.
Ba léegi da koy def.
Ah déet, xaw ma di jaar na ci di.
Man xamal ma ci intéressé na taxaw nekk doomu aadama rek en tant que loxo noo bëgën baal bët gémmi, leneen li ci des ay détails rek intéressé wu ma.
Man xam nga lan laa xalaat, ñu bëree ba pare mu ñëw faama.
Ah ba demee na.
Damaa yaakaar ma bëree ak moom ba bët set ba guddi mu sangu ñëw suma kër. Man am naa yaakaar ci Baye Mandione. Baye Mandione mi daf ma faa.